Ci digg autoroute bi, oto bi di daw lu gaaw, mère bi ci la wàcc, gisatuñ ko. Allah akbar. Hello les Chito et les Chita, what's up guys? Léegi story bii de, ah, sama yaram baa ngi daw, déglu leen. Borom oto bi, chauffeur bi moo ma ko partagé, nañ leen ko woowee Baba. Baba neen ma: "Coucou Chita, j'espère que tu vas bien. Man de dama quitté Mbour war a dem Touba, mais nag dañ maa loué, nekkul woon course normale yi. Ay sœur laa waroon a yóbbu pour que ñu ñibbi, te c'était en urgence, moo tax mënuñu woon xaar le lendemain mu daal di leer pour que ñu daal di dem, en sachant que yoon bi gudd na. Ils étaient au nombre de deux, ñaari sœur la, yoruñu woon benn bagage, mais bëgguñu woon jël risque di yéeg ci oto ku ñu xamul. Certes que man xamuñu ma, mais ki leen boole ak man, kooku xam na ma, xam na ni dama fonk sama liggéey, xam na ni lépp lu may def dama ci def fulla ak fayda. Mu daal di may woo, yëgal ne ma est-ce que dinaa mën a yóbbu ay sœur Touba nii nii, parce que moom mënu def nii nii, dafa am keneen ku mu war a yóbbu Dakar. Ma ne ko nii nii, est-ce que duñu bàyyi ba suba, parce que nii mi ngi bëgg a guddi, parce que nee na gab ba mu koy woo, il était aux alentours de 21 heures. Mu ne ma man de loolu laa leen waxoon pour que ñu xaar ba suba pour que man ma mën leen a yóbbu, mais dañ ne mënuñu xaar suba, il faut que ñu dem aujourd'hui même, coûte que coûte. Ma daal ne ah waaw, baax na. Ma daal di woo sama jabar, yëgal ko ne ko ah, tey de dinaa yéex a ñëw, xam naa dama am ñu ma yóbbu nii Touba guddi gi nii. Mu ne ma guddi gi nii, loolu baa wóor na? Ma ne ko ñaanal ma rek, sànni ma ñaan, yàgg naa dawal guddi, mosuma ci am benn problème, kon yàlla naa dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, alhamdulilah, incha Allah. Mu ne ma waaw, baax na. Mais monsieur ma daal dem jëli les deux sœurs là, ñu daal di yéeg, des sœurs tellement gentilles et tout, accueillants, adorables, gentilles. Ñu ngi waxtaan ak man parce que vu qu'il faisait nuit, nee naa leen boo leen ma seetaani dinaa nelaw de, di leen tooñ, naa leen te su ma nelawee fii du baax ci yéen, du baax ci man, ñu may reetaan. Moo tax mën naa ne yoon bi yëpp dañoo nekkoon di kaf, di fo, di reetaan, di waxtaan waxtaanu àdduna, ñu gentil sax, macha Allah. Maintenant ba ñu yéegee ci péage bi, dama daw nañ lu yàgg ci biir péage bi, ñu daal di gis benn oto bu taxaw nii à côté. Léegi ba oto bi taxawee noonu à côté, am na ñaari góor ñu ubbi capot bi nii di xool. Xam naa sûrement, ma ne ñii di dañoo panne, vu que guddi la. Ma ne xaaral ma taxaw xool ba xam mën naa leen jàppalee dara. Ma ne xale yu jigéen ñi, mën naa taxaw ma xool ñii suñu mbokk yi, lan laa leen mën a jàppale, parce que guddi na te fii wóoru. Ñu ne ma waaw, amul problème. Léegi man tamit ci la droite taxaw, daal di retourner pour wax ak gars yi, ne leen waaye naka mu, yeneen ci jàmm, dama gis léegi ngeen nekk nii di panne, j'espère que nekkul dara lu grave lu ma leen mën a jàppale et tout. Ñu ne ma affaire bi de, problème bi ci moteur bi la, dafa jékki saay rek fay te ne nangul tàkk. May leen yée, te xamoo leen kenn benn mécanicien bu leen mën a gérer affaire bi? Ñu ne am nañ ko ñu woo, nee nañ leen mi ngi ñëw. Ma leen ah kon alhamdulilah, man nag maa ngi dem parce que fi may dem dafa sori. Ñu ne ma waaw, baax na. Waxuñu ma benn yoon que am na kenn ku jiitu ku dem di jéem a dox ab, waxuñu ma dara. Pour man ñoom kese la woon, vu qu'ils étaient deux hommes, pour man ñoom ñaar kese la woon. Léegi ma quitté di daw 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 ma sax lu tolloog ay 10 minutes, je vois une dame, mën naa ne sax mère la, demi mère yooyu, genre jeeg yooyu. Elle était apuccu et tout, am yaram nii, xees pecc nag, muuru kaalaw kanam bi yépp. Ma daal di koy gis, ma ne la mère bi moom lu muy dox ba heure bi xaw ma. May avancé rek, mère bi daal di may tàllal loxo. Ma daal di taxaw parce que sama moroomu yaay la, mag la. Ma ne ko waaye yaay booy, yow looy def ko fii nii heure bi? Mu ne ma ñun de suñu oto dafa panne. Ma ne leen mënuma toog di xaar kenn, il faut que ma jubal, entre temps xëy na oto daal di may dab, bu baaxee mën na ma génne waale. Ma ne ko yaay booy, fan ngay dem? Mu ne ma bërëb sàngam laay dem. Léegi ma ne ah man de moomu ma tey sama oto parce que dañ maa loué, mais xaaral ma laaj xale jigéen ñi. Ma gis ñu leen waa les filles, nan laay def, ñu yóbbaale mère bi wala? Léegi kenn ne ma ah kay, nañ leen ko yóbbaale, lii day dara. Mère bi daal di yëg ci kanam. Neen ma faut savoir que kenn ñoom ñaar vi kay sœur lañ, ci ginnaaw lañ toog, kenn toogul ci kanam. Mère bi taxaw ci kanam, ñu daal di daw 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 ba benn instant mère bi daal di gestu di wax ak xale jigéen ñi, mais da leen di làkk. Neen ma Chita, vu que man nag olof rek laa dégg, xaw ma làkk bi mu leen di wax ban làkk la. Mère bi di wax ak ñoom comme si daf leen xam pendant des années. Man affaire bi jaaxal na ma, mais je me suis pas douté wu ma daal en fait ci dara lu bizarre. Dama ne sûrement xam nga ay mbokk lañ, dañuy xamante, vu que làkkat yi noonu dañuy xamante seen biir. Ma ne xëy na loolu rek la. Ci lañ ko ne di daw di daw di daw, jékki saa yi ñaari xale jigéen yi ma yeb ci ginnaaw, kenn ki daan ne ko neenam fii la. Nen ma Chita dégguma de, wante neenam kat ci li ma daal dégg mooy yaay. Ma daal vu ko dégg naa neenam fii la, ma daal di gestu daal ne mère bi fii ngay wàcc. Mère bi ne ma dangaa dégg, daal di tiit ni ma ko waxee dangaa dégg. Ma gis waa lu tax muy tiit ci loolu? Ma ne ko déet, dégguma de, mais neenam bi ngeen wax ci laa xam ni kon yaay lay wax. Mu ne ma ah, wax nga dëgg kañ, wax nga dëgg kañ. Ma tourné vite fait di xool xale jigéen ñi ngi may fixé, genre comme si dañoo tiit, comme si dama comprendre ñoom li ñu doon wax te xaw ma ci dara. Mère bi daal di jékki saay daal ne ma xoolal lee. Ma gestu parce que tiit naa, guddi la. Mu ne ma xoolal lee sama côté, man côté conducteur, xoolal la la joxoñ. Ma gestu immédiatement di xool, tourné waat, gisuma mère bi.
Neen ma Chita, dama tourné waat, gisuma mère bi. Te li gën a grave mooy que sama buntu oto dafa ubbeeku. Côté bi mère bi toogee woon, porte bi dafa ubbeeku. Ma ne non, c'est pas possible. Sur le coup ma freiné rek daal di taxaw. Xale jigéen ne ma demal, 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 demal. May leen yéen ani mère bi? Ñu ne ma demal, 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 di insisté, demal, demal, demal. Man tamit ci laa gaawantu vite fait, ma taala oto bi, avance, avancé. Ma ne wax li ma def yoo yëpp nit la rek. Ma taxawaat, daal di droite taxaw, tourné xool leen, ne leen ñu ani mère bi? Ñu ne ma mère bi nee na fii lay wàcc. May leen mère bi nee na fii lay wàcc, oto baa ngi daw, mère bi nii lay wàccee, ak fii di àll, fii amul kër, amul dara, di teg ci digg péage bi nii lay wàccee. Xale jigéen naa ma mère yi de yow doo sax xam, di genre di camoufler, mère yi de yow doo sax xam. Ma ne subhanallah, ay man ci lan laa dugg nii? Mais instant boobu, vu que je suis un peu intelligent, du ma nax sama bu ma fen sama bopp. Ci laa ne attends Baba, fais attention, ñi xamoo lan lañ, xamoo mère bi ñi leen bi ñu an boo yóbbaale woon lan la. Bu fi nekk di poser ay questions yu bëri, bu fi nekk di réagir de manière très bizarre, taxawal, jubalal sa yoon nga continuer. Donc c'est ce que j'ai fait. Ñu ngi daw mais waxatuma, xale jigéen ñi waxuñu. Ba benn instant xale jigéen ñi kenn ki daan ne ma waa Baba, yow moom noppi nga di. May leen ah man de sama bopp bi dafay metti, xam naa damaa gëmmentu. Ñu naan ma bu fi nelaw de, bu fi nelaw. May leen waaw, may leen man de mère bi moom ma xaw a def choc instant bi. Ñu ne ma loolu bu koy sax wax, xam nga mère yi rek kenn du comprendre, xam naa da doon ragal rek nga daal di jubal doo ko may fii, moo tax mu gaawantu wàcc. May leen waa bu wàccee fii ba gaañu. Ma gis xale jigéen ñu may xool, ni ñu xoolante, genre jékki saa yi noppi. Ma gis vite fait, gis leen ñu xoolante. Ci laa ne yee Baba, ferme ta bouche. Ma daal di noppi. Restant yoon bi yëpp ñun ma Chita, restant yoon bi yëpp maa ngi tari samay saar. Alhamdulilah, egg naa ci jàmm, wàcce naa leen ci jàmm, jëlaat yoon bi noonu ci guddi gi. Mais yéeguma péage. Ba ma demee ba war a yéeg péage, dama taxaw, ma droité, ma taxaw buux sama chaise, tëdd ne xaaral ma noppaliku, daal di tegaale sama ay jàng yu ma wéttali ba ne allahu akbar fajira bu mu commencé leer carrément, ma doogee jëlaat yoon bi. Ba ma eggee ba suñu kër, ma woo tak waa ji ma boole ak xale jigéen. Ma ne leen yow xale jigéen ñi ma boole lan lañ? Mu ne ma lan mooy lan lañ? Ma ne ko dafa am lu bizarre lu ma dal. Mu ne ma lu bizarre ci xale jigéen ñi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma lan la? Ma ne ko déet, garaawul, xam naa ci sama xel mi rek la woon, parce que je ne sais même pas ki ma boole ak ñoom ba xam moom mi ngi ci coup bi ou pas. Neen ma Chita, ba loolu yëpp weesoo, dem ci sëriñ pour mu seetal ma wala ay ñaan sax dama koo ragal te xaw ma lan moo ma ci nar a fekk. Nee na ma dawal ma man kese, man kese, maanaam cekki guddi guddi xalaatuma ko, mboxatuma laak sax ku ma xamul, waajatuma ko. Nee ma dama doon partager story bi juste pour me libérer ak pour gars yi def attention bu baax, parce que dëkk bi dafa tëri di. Ben voilà, c'était l'histoire à Baba. Allez, bisous, bye, à bientôt pour de nouveaux story time.